Ngeen bëggee am suñuy jotaay saa su ne, mën ngeen abonné suñu chaîne YouTube Nourou Darayni, benn information du leen rëcc, incha Allah. Jërë ngeen jëf.
Café Touba Baxdaad, café gi ñëppi wër ngir sell, ngir saf, ngir neex. Café gi ñu ngi koy saafee Géejawaay Golf Sud. Ku leen soxla mën nga leen a woo ci 33 877 03 62. Waaye mburu mu set, mburu mu sell, mburu mu xoyam xoyame, ku ko bëgg da ngay dem boulangerie Lamp Fall, ma nga Thiès Medina Fall. Seen numéro 77 608 84 47. Seen boulangerie Lamp Fall ak seen café Touba Baxdaad ñoo leen di may seen Hikmatul Yawm.
أعوذ بالله من الشيطان في كل موضع وفي الأوطان. بسم الإله وهو الرحمن وهو الرحيم قاد للأمان. الحمد لله وصلى أبدا على الذي به لنا العدا بدا، سيدنا محمد والآل وصحبه ذوي نوال الوالي. لقل لساني واحللا منه العقد واجعله ذاكرا وشاكرا أبدا، واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نور وقلبي أرشدا. أنت الذي علمت لقمان الحكم فليهب بالمصطفى خير الشيم. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki daara ji, waa ëtt bi ñëpp, ñoo ngi leen di nuyu, di leen siyaara, di beral nu yoog siyaara waa daara Hikmatul Yawmi, xaaj yëpp ak banqaas yi ci aju. Fas yéene di ko yéen ci seen Hikmatul Yawmi bi ñu leen baaxoo andil bis bu nekk ci kàttanul Yàlla ak ndimbalam ak tawfiixam, seen mbokk Seex Saalihu di leen ko defal. Waa Mahad Hikmatul Yawmi li tarbiya al islamiyya wa taalim, muy institut Hikmatul Yawmi pour l'éducation et l'enseignement islamique, ñoo leen di may xikma bi. Ku ci bëgg leeral ngir bëgg fee andi sa tànk ñu jàngalal la ko alxuraan, yaral la ko ci ak taalibe, nga woote ci 77 633 77 56. Tey ñu fas leen yéene andil xikma bu amati solo, te mooy waajal weeru koor. Waajal weeru koor, incha Allah, dañoo fas yéene li des sunu digg koor gi tey ay fan yu néew la, Yàlla na ci Yàlla yóbbu ak jàmm, ñu ciy andi ay bind ngir ñu mën cee fàttalante li mënta ñàkk ci sunu diine. Kon tey la sunu bind bu njëkk. Di ñaan képp ku ko déglu nga jottali ko sa mbokkum jullit. Ku ko def ku nekk, Yàlla na la sunu Borom tabaaraka wa taala bindal tiyaaba ju la ëpp àdduna nag àllaaxira, ndax njariñ la te lu am solo la. Mbokk yi, waajal weeru koor dafa mënula ñàkk, ndax weeru koor benn ponk la, ruknun min arkaanal islaam, ci ponki lislaam yi, maanaam ñeenti juróomi jën yi nga xam ñoo téye mbaarum lislaam, koor ci la bokk. Te nag lu ñu war a teel a waajal la. Anas nettali nañu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam de moom rajab la daan tàmbalee waajal weeru koor. Buñ masaan dugg rajab rek nga dégg mooy ñaan naan: "Suñu Borom, Yàlla nag ñu barkeelal rajab ak shahbaan te àggale ñu ci ramadan." Moo tax mu ne: kaana rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam isa daxala rajabun yaqul: allahuma barik lana fi rajabin wa shahbana wa ballighna ramadan. Moom sang bu tedd bi sallallahu alayhi wa sallam daala wax ne rajab weeru suñu Borom la, shahbaan sama weer la man yonent bi, ramadan weeru xeet wi la. Xeetu yonent bi nag muy ñun, suñu Borom dañoo gënale ci xeet yi, ndax moo ne: kuntum xayra ummatin uxrijat linnaas, yeneen xeet bi ma gënal ci kaw suuf. Waaye xayree boobu itam da cee laxas ak gàtt fan, ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na: aksaru ahmaaru ummati bayna sittina wa sab'in. Sama xeet de, maanaam li gën a yàgg ci seenu dund weesuwut ay 60 at ak 70 at. Waaye nag ci biir gàtt fan googu suñu Borom andil ñu ay bonus ak i promotion yoo xam ne ni buñ ko defee dañuy gàcceel ña daan dund ci kaw suuf 1000 at wala 2000 at. Te loolu ramadan ci la bokk, mooy weeru koor ak yeneeni mbir yu baree bare bare la. Kon lu mat a waajal la. Rajab wala boog shahbaan bi ñu nekk, sunu yaay Aïcha mi ngi ñu nettali ne sang bu tedd bi sallallahu alayhi wa sallama weeru rajab la daan ëpp lu muy woor ci yeneen weer yi ci des burut ramadan. Burut ramadan rek, yeneen weer yi ci des yëpp, lim daan woor ci shahbaan daaw ko woor ci wenn weer. Li ci bari sax daana woor shahbaan gépp benn yoon ngir di waajal ramadan, moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallama. Waaye gis ngeen tamit jëwrinam ju tedd ji, te buñ àggee ci nam daan waajalee weeru koor dana ci feeñ. Da ko daan ñaan moom: ilayka xat tubtu fii shahbaana an rajabin mujaddidan fiika fashhad li bi tarki dadi.
Mbokk yi, kon weer wi jëm weer wu rëy rëy la, weer wu màgg la, weer wu tedd la, weer wu fees dell la ak i njariñ ak i ngëneel. Te it war nañoo sant suñu Borom tabaaraka wa taala bu baax, ndax day am nañu wooroon daaw te ren ñi ngi ci bàmmeel yi tëdd, te booba dara jotu leen, te it seenug càggante yóbbuwu leen. Ñu nit suñuy pexe ak sunu njàmbaar ba wonu fi. Kon nag loo xam ne nii kat bu ñëwee doo xam dana la fi fekkaatam déet, bu Yàlla dogalee mu fekk la fi, danga cey def la nga mën, jéem ci la nga mënut. Kon nag nañ góorgóorlu bu baax a baax a baax a baax a baax a baax ci Ramadan. Te mbokk yi, jaamu Yàlla gu mu doon gu ne, ab jullit war naa xam la cay farata, la cay sunna, lañ cay sopp, lañ cay sib, la koy yàq, la koy defar. Loolu lu nécessaire la, loo xam ne mënta ñàkk, ndax dafa am lu ñuy wax fardu ayni, farata yoo xam ne ni farata jëmm la, ku nekk yaa koy xamal sa bopp. Te sunu yittey àdduna de, mbokk yi, kenn ku nekk yaa ngi cay def ka gën a naqareem xel ci nu bu yeewoo ba muy tëdd, ci pexe moom dundee lay yëngatu. Ku doon tukki ci ñun kat, xam nga formalité ya ngay def lu jiitu ngay waaxu wuti avion ba. Waaw, leer na la ne am na loo xam ne mënta ñàkk. Ndegam nag yitte àddunaa mel noonu nga xam ne mayewut nga jëm ci te waajaloo ko, waxuma la ak jaamu Yàlla mi ñu fi andi bàyyi nu fi. Kon nag bu kenn sàggan ci gëstu jaamu Yàlla gumu nan lañ koy defee. Sunu téléphone yi ñu yor rek, kenn ku nekk yaa ngi cey def loo xam ne ni jàng fiq moo gën a yomb. Kon layu xamadi moom ak ñàkk xam-xam dagg na. Incha Allah bu ëllëgee ñu andi sunu bindub ñaareel ci waajal weeru koor. Waaye bala ñoo tàggoo, ñu fàttali leen liggéeyub daara Hikmatul Yawmi, muy daara ji ñuy liggéeyal Serigne Touba, di ci lebal Yàlla, di ko liggéeyal alxuraan, fiñ ci toll. Waxoon nañ ne ton yi nga xam ne moom lañ war a moolee fondement bi, mool nañ ko ba noppi, doon nekk nag bis ak entrepreneur biñ ci liggéeyee ndool mu jox ñu bis buñ tàmbali. Waaye boobaa léegi mu xaw a yeex, yu baree ko yeexal. Waaye nag nee na mënees na ko tàmbali ci fan yi. Ñun kon ñoo jàppal suñu bopp bis yu njëkk ci koor gi. Biñ ma waxee ne ma xalaatalit bis bu rafet ci koor gi ci bis yu njëkk yi, sama xel day xalaat bis yi ba ma àgg ci 12 fan, sañu ma ko romb, ndax dama wàññi baati sooratul Ixlaas mu tolloog 12 fan. Ma xool ne itam Muqaddamatul Amda di téere boobu nga xam ne sëriñ bi da cee tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, muy 12 bunt. Ma ne kon sañu ma romb fukkeelu fan ak ñaar ci Ramadan ngir ñu tàmbali ca gas ba, ndax tegu xeer moom sëriñ Muntaxa joxoon nañu ndigal bañ tegoon ko ci weeru gàmm. Mu mel ni kon suñu borom moo ñu dencaloon koor gi, ndax Sëriñ Tuubaa moo waxoon ne weeru gàmm ak weeru koor lu ci waaye tàmbali dana àgg, dana barkeel. Kon nag bu ñu umee 2 fan ci avril muy gaaw, kon 13 fan ci avril muy àllarba ci la ñuy tàmbali liggéeyub daara Hikmatul Yawmi. Bu ñu umee dibéer 3 fan ci weeru avril, 14 fan ci weeru avril war a tombeek alxames, incha Allah mooy doon tàmbali liggéey ba. Li koy liggéey nag moom fondement bi ba mu jóg, ndax daara jëpp la ñuy fondement woonoo benn yoon, 5 million la yu manqué tuuti, yu yées tuuti, te li fi nekk million la ak 100 000. Waaye nag am nañ yaakaar ne balañ caa àgg dana mat ba ëpp. Kon ñoo ngi ciy tàllal loxo mbooleem mbokk yi fu ñu fa mën a ne, lu ñu ci waay mën a jàppalee bala ñoo àgg ci fukkeelu fan ak ñaar ci Ramadan, lu ci waay mën a lebal Yàlla, lebal ko alxuraan, lebal ko Serigne Touba ci toolam bi, nga def ko, incha Allah ñu defal la ko ci fondement bi. Lu ca waay def, Yàlla na ko suñu borom nangu ko, nangu te ful ko ba mel ne yow rek yaa liggéey daara ja. Ku ci bëgg def dara, wala nga bëgg cee xam dara, wala nga bëgg cee doon dara, nga woote ci 77 633 77 56, wala nga jaaree ci 77 308 19 20. Numéro yooyu am nañ Wave. Xikma rek day tënku, yaa koy tënki ngir jariñoo ci rajo waaw day sekkee. Moo tax mën a wuy la te wuy balaa jariñ nga toj ko jot ci buy ba, buy baa lay jariñ. Kon wuy wi ñëw na, gaañ ñi kaay leen toj ko bañ mën a jot ci buy bi, ñépp tiim ko, ñii macc, ñii notari, ñii njambaan ko, ku féete woon naa nit na ngeen seggal ko. In uridu illa al islaha mastataxta ma tawfiqi illa billah. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Bu Ngeen bëgg am suñuy jotaay saa su ne, mën ngeen abonné suñu chaîne YouTube Nourou Darayni, benn information du leen rëcc, incha Allah. Jërë ngeen jëf.